Jàngeen jëf. Bàkk ba jibati, ma dikkati waxati li yéen kay xëy fësal. Doore ko La Tribune, ma dikkaat si ndem si Yàlla si Cheikh Sidaati Fall. La Tribune du ñu xamal kàddu yu mujj ya Pacoti kon génne laata muy rek wuyu ji suñu Borom. Mu di ay kàddu yu mbetteel ba mu rek bàyyeexi ay jigéñaaleem. Fou Malade si La Tribune ni kon ñàkk naa, j'ai perdu un frère. Xumaan moom ni kon sax dégg damaa jële kaw te ba fii kon ajeeguma. Ay naataangoom yi mu bokkaloon kon Parti démocratique sénégalais wax nañu de. Babacar Gaye yor sañ wax gi si PDS ni Pacoti ay kàddoom yu dëgg ya mu ngay jolli ba léegi de. Malick Gakou bu Grand Parti ni Pacoti waxuma woon lii de, ndax kat dañoo joxante woon dig daje ngir sekk waxtaan, mu dem bàyyi ma ginnaaw te tàgguwuma. La Tribune ni Cheikh Sidaati Fall ba mu amee ab cong, alxuraan lay tari ba ni mu dogee. Grand Place ni maa lay yeggee 5 simili yu mujj yi Pacoti kon def ci kaw suuf, alxuraan lay tari si taxi ba ñu ko doon, alxuraan lay tari si taxi ba ñu ko doon rawatle ba si kàddoom gu mujj, te sax koor la yóbbaale sa àllaaxira. Noonee sax la nu ko tëralee si wetu yaayam sa jana sa yu caaroy kaw. Grand Place dikkaat si waxtaan ba rappeur ba kon seexoon ak sunuy naataango Babacar Badji ak naka Souleymane Kane. Pacoti doo leen sax xamal ni sax àdduna bi jeex na ba noppi. Ñu nekk kuy sa royuwaay, mu ne Serigne Touba, si politique nag mu ne Maam Abdoulaye Wade, waaye terewul nag Macky Sall si boppam sama xarit la. Le Quotidien, Réew mi, Témoin, Enquête ba si Le Soleil dikkaat si faatuk ndem si Yàlla si Pacoti ak album ba mu doon waaj a génne. Rapport ba kon dem na de, bàyyi fi seede yi. Ma dikk si Libération ak Cour des comptes ak rapport ba ñu génne. Su dee joxoñ nañu si baaraam ay këri liggéey ndax kat seen ak doxalin gu lëndëm, mel na ni kon yet ba ñoom it dal na seen kaw de. Libération ni soxal nag loi des finances 2011 2012, mbir ya des na leer ndax kat waxuñu lépp doy sëkk ngir nag Forum civil ni of nag su ko neexee rek seeti procureur, ndax sax ña ñu épinglé si contrôle yooyee yat ba dal seen kaw, ña dóor ba dal seen kaw di maire yi nga xam ne rek ñoo doon fëgg seen ab dënn di daaneel yi fi jàmbur. Cour des comptes dëj na leen seen ab ànd de. La Tribune faram-fàcce ko si ñetteelu page bi, dikkaat si décision ba maire bu Ndakaaru kon jëloon 2003 doon sa yeesalaat nanu tëralee kon kopparu publicité yi. Mu di sax la ñu tàmbalee jëfee 24 janvier 2004. Mu di ay documents yoo xam ne ni bu ko régisseur publicitaire yi kon yóbbu ci chambre administrative bu Cour suprême, dana tëj gémmiñu Barthélémy Dias sax nag Alioune Ndoye de. Ña fëgg si table bi di waa Parti socialiste. Le Quotidien ni Alioune Ndoye, maire bu Plateau, mu nga xam ne ni kon laam-laamee gi si boppam dafa doy. Nanu wax nag si wax ji, te wax ji moo di Parti socialiste dana am candidat am des ci présidentielle yi ñu dëgmal. Alioune Ndoye ni sax Ousmane Tanor Dieng leem-leemi geex, yërmande gi moo fi jeex. Nanu faram-fàcce wax ji mu féete boor, ku nekk xam fa nga féete, te sax dootuma nangu, waaw, dootuma nangu ñu naan nag waa APR ak Parti socialiste ñoo gouverner réew mi. Alioune Ndoye ni loolee sax saaga gënu kaa màgg tekk yebaate la, ndax kat lépp 40 ministre ñoo nekk ci nguur gi te Parti socialiste ñaar képp la ci am. Kon na leer, ndawi Parti socialiste yu Dakar feelu nañu Alioune Ndoye si wet ga de. Nee na na leer ndax kat bëgguñu dara lu lëndëm, te jot na sax ñu leeral seen diggante ak waa Benno Bokk Yaakaar. Njiitu réew mi kon mel ni ku leen a feelu si Réew mi Quotidien, di leen xamal ni sax Ousmane Tanor Dieng maa leen ko gën a bëgg. Macky Sall dekkil na Sénat bi de, laaj ma ko mu ko dénk Ousmane Tanor Dieng. Réew mi Quotidien xëy fësal ko, ñoom ñaar ñuy doxante loxo, ku si nekk di ree. Ka tàmbalee rey kay di Malick Gakou, njiital Grand Parti. Si Laas sax nag Le Quotidien ñu ne Malick Gakou tàmbali naa rocci ay responsable si AFP. Waaw, Sonoto Jobaas fiefu Aliou Sarr la dem rocci fa kon ay militant yu AFP. Marivon Ndew Ñing jiite woon kon jigéen ñi AFP sa gox ba war na ginnaaw Moustapha Niass de fekk ji kon Malick Gakou. Ma dikk si Le Populaire, Le Soleil ak Sud Quotidien, ñay xamle kon lay xeeñ si njàng mi kon neexul benn yoon, ndax kat waa Grand Cadre nee nañu soo moyul daañ boycotté examen yi. Abdou Fati ak ay ñoñam ni kon sax nguur gi la mu dige woon xaatim ko ba tax ñu dakkaloon grève ba fii France daal di xëddeen du dara lu mu se respecté. Ma gestu Le Témoin, su dee kon Abdoulaye Wade coxeur yi taximaan yi la doon jox ay suukaru koor, jàpp leen ni kon àjjuma waa Fondation Servir le Sénégal ñu ngi woon sa mbedd ya doon sa kon tànn ay taalibe, dafa leen ab casting ngir yóbbu leen nag sa palais ba. Soxna si njiitu réew mi doon leen sa kon jox suukaru koor. Laaj ma nu mu toll, ay enveloppe bu sa gën a neew kon toll na si 2000, 10 000 francs, ba sa gën a mag nag 20 000 francs. Waaw, 4000 suukaru koor bu duun sax. Mu mel ni kon coow laa ngoog de, suukaru koor rek yëngal na sëy yu bari jamono ji de. Mu ngoog, dig daje.